Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki alhaqu saabitun wal baatilu zaahiqun, noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ne ñi ngi topp waxtaan yi fi jaar. Xam naa ne werante yu bari na fi ci diggante wàllu mocc ak fajoo ci alxuraan ak fajoo ci reen ak moom xaw na cee bari. Day mel ne moom mbir mu nekk buñ ko tëralee mu jaar aw yoon, su boobaa rek dana leer. Waaye bu fekkee ne ku nekk moom da nga koy defee ni nga ko gisee rek, waaw, loolu su boobaa moom day xaw a doy waar, ndax jullit moom daa sëñ te defee ni mu gisee rek, ndax dafa amut xurriya, maanaam jullit amut liberté. Lu muy def rek da cee war, daa war a fekk lu mu nekk lu ko Yàlla tànnal. Wa ma kaana li muminin wala muminatin isa qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara. Jullit moom warta tànn, ma kaana lahumul xiyara, moo xam faju la, moo xam ci garab yi la. Suñ boroom nag mu def na ci alxuraan saafara, def ko ci garab yeeg, def ko ci yu bare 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 ci xeeti xam-xam. Léegi man ñi may dégg ñuy wax ci wàllu faj ak wàllu nangam, dafa mel ne ñaari xaaj ñoo ci gën a bari. Mooy xaaj boo xam ne moom day bëgg a jël lépp, bëgg a jël lépp, bëgg lu ñu ne nii rek mu ne ci faju la bokk, dagan na, nu ko neex nga ne bu dee alxuraan nu ko neex la koy jëfandikoo, nu ko neex la koy bindee. Bu dee ci wàllu garab yi wala feet mu jàpp ne moom nu ko neex, maanaam lépp mu day jàpp moom lépp dagan na moom daanaka, nga ne daanaka moom lu ne da koy bëgg a daganal. Loolu mu ak ëppal la, ndax it mbir mu agul foofa, am na nu muy, am na nees di jaare ba mën a def ay ñaan mu baax, am na nees di jaare ba mën a def ay ñaan du baax, lislaam du ko gërëm. Bu dee ci wàllu faju ci garab yeeg nangam nangam it moom it noonu rek la. Waaye am na ñoo xam ne ci wedd gi tamit dañ ciy ëppal, maanaam dañuy bëgg a jël lépp rek wedd, nga ne loo tudd rek ñu ne njabar la, loo tudd rek ñu ne baaxut. Te fekk fa ñu war a àgg ci xam-xam ba war a tolloole yi baax ak xam cosaan yi, xam saxaaba yi niñ doon jëfandikoo alxuraan ak taabiina yeeg boroom xam-xam yi. Xanaa ñàkk xam-xam rek, ñàkk xam rek, waaye alxuraan jii moom daanaka mënee son na cee bañ a génn, ndax daanaka mboolem luy xeetu faju yépp, xeetu yu bare bare daanaka yépp a ngi ci rek. Alxuraan moom lépp a ngi ci, waaye nag aleykum salaam, waaye xam ka daal moo xaw a jafe. Ñu bàyyi xelit ne alxuraan bari na ci ay xeeti faj yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mosu koo def, saxaaba yi mosu koo def, te ay faj yu wér la, tayit ay faj la yoo xam ne tamit lislaam nangu na ko. Borom xam-xam ci ba dañ koy nangu. Loolu nag borom xam ñoo ko doon def, comme Ibnu Taymiya mii ci misaal daana faj aaya alxuraan ci bori, loolu xam nga saxaaba yi mosuñu ko def. Aaya alxuraan wa qiila yaa ardu bla'i maa'aki wa yaa samaa'u aqli'i, kooku ñu ci da ci daan faj lu mel ne bori. Loolu ñu tuddee meles sax, nga ne lu garaaw la meles. Loolu am na ci nit ñu baax ñeeg woroom xam-xam yi ñoo xam ne jëfandikoo nañ ko, ab noonam da koy dàq, mu am ay aay yu mu jàng, aaya bu nekk mu jàng ba am fu mu yem, tàmbali beneen aaya, am nu mu ko jàng, mu mel ne ñooñu dañ ko gisatut, mu mel ne Yàlla daa gumbal seeni bët. Te loolu lépp ci alxuraan la. Lu mel ne jigéen ju tëlee am doom, gis nga Ibnu Abbas nee ñu daana ko bindal ka annahum yawma yarawnaha. Yooyu boo demee ci buñ lay nettali wala ngay jàng téere ya nga xam ne loola rek la, maanaam faju ci alxuraan, te yooyu yëpp nekkul sax yu yonante bi masa def wala dara, waaye alxuraan moom loo ca jël te gëm ko te kii rek moom yéeme na. Nga xam ne daanaka bu la nit jàmbatoon dara, daanaka yow mën kaa def sa ijtihaad bopp, xool aaya ya dëppoog loola rek. Sa jigéen ju la ñëw di wax ci wàllu ëmb, nga xool aaya yi alxuraan di wax ci wàllu ëmb, nangam nangam, xeet yu mel noona nga dajale ko bind ay wa ma taxmilu min unsa ak xeet yu mel noonu, wa ya'lamu ma fil arham, daanaka yooyu boo ko dajalee nga am loo ca yéene ñu def ko. Lu mel ni naka noonu lu mel ne juróom-ñaari fatiha nga xam ne moom daanaka lépp lépp lay faj. Yooyu nag ña ko jàng ba gëstu ko ba jaraba ko ñoom xam nañ ko, ndax ñenn ñi boo gisee ñuy bañ ku weddi yu mel noonu mooy dañuy jëfandikoo dara ba xam ne lii moom am ci résultat bu leer naññ. Léegi ñoom bu gisee ku weddi loolu ñoom loolu da leen di jaaxal, ndax ñoom dañ koo jëfandikoo ba xam ko, nga ne ñoom ni leen seen rëdd baaraam yi leeral la leen La leen leere. Kon daal diggante ku ëppal ak ku yéesal, kon nag faaw ñu nekk ci digg bi. Dëgg la jëfandikoo alxuraan, waaye nag ci naka alxuraan du da koy jël nag nu la neex def. Alxuraan faaw nga jëfandikoo noo xam ne dana dëppoo ak wormaam, waaye am na ay xeeti jëfandikoo alxuraan goo xam ne moom daanaka njabar la, ndax alxuraan dees ci njabar, ne ñu njabare ci leneen, dañ ciy njabar, mën nañ koo juutal njattu ko def ci ay biir ba mu far ne soppi ko njabar. Waaw, kon nag fexe ba diggu doomu daal nga xam ne lu ci nekk da nga ci faju faju bu jaar yoon dëppook sariya, waaye nag doone rek moom noo ko defee rek baax na, déedéet, faaw nag warees na koo xool ba xam nu mu demee. Mi ngi noonu. Waaye jëlit lépp tamit, jël rek xëpp suuf weddi lépp lépp tamit, loolu moom ñu koy def ci dëgg-dëgg ñàkk xam, ndax weddi moom bokk na ci teel koo def rek mooy ak ñàkk xam. Ku réer dëgg-dëgg bokk na ci mandarga yi nga xam mooy koo xam ne luñ tëb rek mooy tëb, lu ne yaa rek mooy tëb. Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, bu dee ñaari masala yi nga xam ne moom la sëriñ bi di wax, muy wàllu rendi tam jëm ci wàllu sarax, ak tamit lu mel ne seet, lépp loo xam ne yonent bi da cee àddu bam leer naññi, loolu moom jullit bi warta def lu dul topp loola. Leneen lu mu def loola mën na koo indil ak cànkute, mën na koo dugal ci paxum seytaane. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu xasee ba àddu nga xam ne moom masala bii moom da cee wax, su boobaa nag kooku moom Yàlla dane woon ko wa in tutiuhu tahtadu, kii daal moom bu ngeen ko toppee da ngeen jub, loolu moom garantie la. Te ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag garantie boobu amoo ko. Même ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañu, ñu di leen topp, dañ leen topp ndax dañoo topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ leen topp ndax nga xam ne kon ba léegi rek ka leen di topp moom ma ngi ca topp yonent ba, ma ngi ca wa in tutiuhu ga. Kon loolu moom jàpp naa lu ñu war a fer ijji la, mooy masala daal bu fekkee ne dañ ci waxtaan, ñu ne masala bi waaw yonent bi moom lu mu ci wax, moom mi Yàlla yónni woon ci nun, moom mi nga xam ne Yàlla moom la wax ne nan koy déglu, moom mi Yàlla wax ne am ngeen jox naa leen royukaay bu mat sëkk, waa lii lu mu ci wax, lu mu ci wax. Su ko defee bu fekkee am nañ nag waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca loola, kooku moom amul benn jullit boo xam ne sañ ngaa tànn leneen lu bokkut ak loolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Bu dee wàllu seet yonent bi da cee àddu, bu ñu ne yonent bi da cee àddu nag, kon su boobaa moom mooy suta wax ne diw tamit da cee àddu wala diw wax na ci xalaatam wala nangam. Kon jullit bi li muy man mooy xool li yonent bi wax mu jëfandikoo loola. Wàllu xëybu, wàllu xëybu mooy loo xam ne ñëwagut, li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane, nga xam ne mu da koo santaane, joxe ndigal, joxe ndigal, te Yàlla nee na atiu llaha war rasula, am na fu mu yekk atiu llaha wa atiu rasula, wala boog wa rasulahu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne képp koo xam ne da ngay waaj a dugg ci am mbir, te def naa kii seetlu moom loolu la bëgg, da ngay bëgg a tukki, xamoo ndax tukki bi daa gën ceew wala déet, daa am koo bëgg a jaxasoo la alal ngeen liggéey, xamoo ba xam ndax loola gën na wala déet, daa am da ngay bëgg a takk soxna te xamoo ba xam la ca gën ak la ca gënut. La ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale mooy julli ñaari rakka te yéene mu nekk salaatul istixaara. Ca biir ñaan nga nag ngay def, bu la neexee boo sëlmalee yonent bi jàngale ñaan nga ca arab, waaye mënees na ko wax ci wolof ne Yàlla day yow yaay ki xam, man xawma, yaay ki man, man mënuma, yaay ki xam li gën ci man tey ak ëllëg. Maa ngi lay ñaan soxna si may waaj a dem di labati, ndax nag bala nga ca dugg nga koy def, soxna si may waaj a dem di labati day te xawma la nekk ca biir, xawma gën na, xawma gën na sama diina, xawma nangam. Yow mi nga xam nag yaa xam li ñëwagut, yow Yàlla yow laay laaj, bu fekkee gën na ci man, gën ci sama diine, gën ci sama ëllëg, Yàlla na nga ko nangu te barkeel ko te nangam, te wax lu baax yaa ngi ca xam ne ko yonent bi jàngalee. Bu fekkee yow Yàlla, ndax nag Yàlla moom moo xam li ëgseegut, bu fekkee yow Yàlla nag xam nga ne soxna si gënul ci man, gënul ci nangam, gënul ci sama diine, kon Yàlla nag ma wotti leneen lu ko gën, Yàlla nag ma defal leneen lu ko gën. Lii daal moom la yonent wax ne kuy waaj a dugg ci ab mbir nangam, kuy waaj a dugg ci ab mbir mu mën a doon na def nangam.
Saxaaba yi yokk ci ne lii nag yonante bi nim ñu ko daan jàngale mook nim ñu daan jàngale alquran ñoo yem képp. Gis nga kon tolluwaay bi fi mu toll dafa rëy lool. Nim ñu doon jàngale saari alquran yi ak nim ñu doon jàngale bala ngaa dugg ci dara nga istixaara ko, saxaaba yi nee ñu mook nim ñu daan jàngale alquran ak lii ñoo yem. Waaw, kon nag loolu xam nga jéggi na day. Kon li mu wane mooy yonante bi sallallahu jox na ko yitte juree. Kon nag keneen koo mën a laaj mu def ay mbiram ba jox la dara, lam la jox dafa nekkut lu garanti. Lam la jox maanaam nekkut lu garanti, ndax xam seytaane kat day dugg ci ay mbir. Seytaane dana won nit dara, nit ka defe ne loola kat mbirum Yàlla la wala mbirum nangam la, fekk seytaane la. Te loolu moom bari na lool. Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani gis nga fam jaar seytaane ba mu ñëwee bëgg ko bàyyiloo ay jaamu Yàlla ak nangam nangam. Yonent bi nag ay mbiram moom da ci am garanti, Yàlla dana lépp lu mu wax man maa ko garanti ne man maa ko wax. Kon nag wàllu seet ak yooyu moom noonu la. Amma lu jëm ci wàllu rendi, wàllu rendi, bu fekkee ne nit ki daa bëgg a rendi ngir saraxe, loolu moom amut werante ci waroom xam-xam yi ne dagan na, amut werante. Loola nag moo xam yow sa bopp yaa jekk-jekk ne da ngaa bëgg a def jaamu Yàlla ak rendi gi nangam ngir sa mbir saafaroo, ba tey loolu dagan na. Maanaam dafa damay wut liggéey, awma liggéey, ma jël am xar wala nangam rendi ko ngir Yàlla, ngir jublu def ci tawassul, def ci tawassul ci ren ci li may rendi, ndax rendi ak jaamu Yàlla la, ma def ci tawassul ngir Yàlla nangul ma sama li ma bëgg te mooy liggéey bi may wut te awma ko, loolu moom dagan na. Loolu nag man ma defal ko saa bopp, wala boog nit ku xam dara ci boppam tegtal ma ko, ñoo ci yem, ñaar yëpp dagan nanu, ñaar yëpp dagan nañu. La cay jafe-jafe ba daal mooy yi xew moom nga xam ne nit ki day ñëw def ay mbiri boppam yoo xam ne bokkut ak ni yonante bi jàngale woon, ba noppi lam lay rendiloo mu bëgg caa takk-takk yu bare bare, nii lay mel, day mel ne wëlbatiku wëlbatiku ba nga xam ne day mel ne mbir mi moom nekkutul mbirum lislaam, ndax lislaam tànn du nekk nag lislaam booy rendi du la tànnal nag naa ne li nga war a rend daa war a bura, daa war a wert, tànk bi daa war a def nii, boo koy saraxee kuy boot nga koy sarax wala kuy nangam, lislaam moom yooyu du ca dugg. Moom danaan saraxeel ngir Yàlla te yéene ci sa soxla. Li waral loolu mooy lan? Tawassul ci jëf ju baax. Maanaam nit mën naa def tawassul, loolu daa bokk ci xaaja tawassul yi nga xam ne ijmaa da cee am, ñëpp dañ cee d'accord, ñëpp ñëpp. Ndax am na ci tawassul yoo xam ne ñi ñuy tuddee salafi si ñoom dañ koo nanguwut, te moo di tawassul ci nit ku baax ku génn àdduna, tawassul ci darajaam ba ci yonante bi ñoom dañ koy bañ. Donc loolu liñ jàpp te gën a wér mooy loolu dagan na, ndax am na ay hadis ak ay asar yoo xam ne tegtale na loola, waaye nag am nañ sañ-sañ ca loola. Waaye tawassul ci sa jëf ju baax loolu moom ñëpp d'accord nañ ci. Kon nag rendi daa bokk ci jaamu Yàlla yi, nga fas yéene rendi nag nga def ko ngir Yàlla, ngir Yàlla fajal la nangam, wala boog nga ne man day dama déposé samay këyit ba sonn nangam nangam, mënumaa fexe ba am, waaye Yàlla suñ boroom nag man nga ñëw ci man, man ne la ah xam nga nooy defa wutal ak ginaar daal nga rendi ko ngir jëmmi Yàlla, nga def ci tawassul, loolu moom dagan na. La xaw a doy waar kay mooy man ma dugal ci yu ca bokkut, dugal ci dugg fee génn fee nangam nangam, dama ko xaaral ma tëdd géntal la, xaaral ma defal la nangam, yooyu nag day xaw a doy waar. Wala bokk la ma lay rendiloo ci bopp ma wax la ci ay mbir, boo ko defee nii jëlal dara ji def ko, loola nga xam ne moom boo ko tuddee day mel ne nga xam ne sariya moom xamut lii. Te ñu bàyyi xel ne nit ñi nag sariya moo leen tënk, maanaam sariya moom day bëgg lu leer lool, nga ne dara bu ci xawee am tuuti lënt wala tuuti yaakaar naa defe naa sax moom sariya day bëgg nga daal di bàyyi nag, moom sariya day bëgg nga daal di bàyyi. Kon fa sariya moom day bëgg lu leer naññi, day bëgg lu leer naññ naññ, lépp lu am lënt. Yonent bi neen daa maa yaribuka ila ma la yaribuka, loo xam ne dara ci lënt wala sikk da caa nekk bàyyi loola, jàppal la gën a leer. Nga xam ne ndax léegi bés boo jëlee sam xar rendi ko ngir jëmmi Yàlla ñaan, kooku moom borom xam-xam boo ko wax mu daal cee d'accord. Bis boo jullee sa ñaar rakk def istixaar ñëpp d'accord nañ ci, waaye boo xasee ba génn loola leneen loo defaat rek dana tàmbale am ay juyoo, ñii naan lii ñii naan nangam, kon loolu ak lënt mën na caa daal di dugg. Wallahu taala a'lam.